Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi amaat mbégte di sant Yàlla, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddliwaat sunu yaakaar ci Seexuna Ahmadul Xadim, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram, te defal ko mbooleem rakkam yépp ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Mbokk yi, noo ngi amaat mbégte ti toog ci jataay bii nga xam ne jataay la bopp. Bu ngeen gisee nii mu demee, da ngeen xam ne daayira Nooru Daarayni Touba ca Kanam, mu di mbooloo mi nga xam ne seen bët ñi ngi ko teg ci plan bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul rëdd ci dëkkam bi, ne lii ñaan naa sama Borom mu am ci sama dëkk bi laata àddunay tukki. Mbooloo moomu nag seen fab seen bët teg ko ci plan boobu, fas yéene fépp fu seen kattan àgg ñu defal Sëñ Touba lam ñaanoon ca xasidaam googu. Ñoo dajawaat tey jii nag ci benn commission bu ñu tuddee commission sociale. Commission sociale ci Touba ca Kanam nag, ku ne xam na seenub liggéey mu jëm ci lan mooy la Sëñ Touba ñaanoon ne Yàlla na nga def jirim yi ak miskin yi, ñàkk ndey ak ñàkk baay, man mii ma taxaw seen taxawaayub ndey ak seen taxawaayub baay. Loolee moo tax bànqaasu social bi nekk ci Touba ci Kanam fas yéene yëkkatewaat ay kàddu nag ngir waajal socialu Ramadan. Socialu Ramadan, yaakaar naa ne jirim yi xam nañ ko, waaye néew doole yi xam nañ ko, miin nañ ko it ci Touba ca Kanam. Weeru koor ñu tànn bis yoo xam ne buñ ca àggee danañ dimbale nit ñi ci wàllu la ñuy doge ji, danañ dimbale nit ñi ci wàllu suukar, danañ dimbale nit ñi ci wàllu tàndarma. Loolu yaakaar naa ne ko xam Touba ci Kanam xam nañ ko. Bis boobu nag lañ jàppaat ren, mu war a nekk le 24 avril, dëppoo ak 12 fan ci weeru koor.
Social Ramadan moo waral jataay bi. Nañ ko daan defee rek, parce que yéene tàmbali defaat di ci woo ñëpp it, bëgg lu ci waay daan def nga jéem a góorgóorlu ba def ci lu ko raw fopp, ngir nu fu mu daan àgg mu àgg fa ba weesu ko. Loolu mooy sababu jataay bi. Li nu ci waroon a wax war naa gudd, war naa bari, ndax liggéey bi jare mate na ko. Wante nag gannaaw Sëriñ Abi boo ngi nii, bu nu ubbee jataay bi noonu rek, ubbi kàddu yi, dañ koy bàyyi ak li ci des mu wax ko, ndax ci kàddoom ak ci xalaatam, ginnaaw bu ko sëriñ bi jagalee, moom lañ fi dajee, mooy liggéeyu Touba ca Kanam bi.
Kàddu yi tey di ko jukkiti mooy social Ramadan bi nga xam ne ñu ngi koy woote, te ki nga xam ne mooy jiite commission boobu muy Cheikh Amadou Mourtada moom Cheikh Abdou Fatah, yal na ko suñu Borom bàyyi wér, yàgg ko te yàgg taxawaay rafetlu ko boobu. Moo tax ñu daje tey jii ànd ak kilifa yi. Bu loolu wéyee, may woo sama bopp, di woo képp yaakaar Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga xamee ne Touba ci Kanam naka jekk loolu la jógee woon. Dañuy dem ba tudd ne social rek, waaye jëmmi Touba ci Kanam mooy social. Te Yàlla mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Man salla si yuqridu qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira. Waxaat ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Waxaat wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Loolu lépp day woote social pour ñu liggéey Yàlla, jox Yàlla li nga xam am na ko ci bindéef yi, ndax Yàlla bu la joxee loolu ëpp da la séddaloo. Kon may wax ñi am asaka nañ ko génne joxe ko, ñi nga xamee ne am nañ Yàlla mën na gan, nañu jël lañu am te Yàlla tax ñu dimbalee ko nit ñi, taxawu lañ ci. Def lu baax nag fépp lu baaxee, waaye Tuubaa la gënee nag. Waaye fi mu gënee Tuubaa tim ci weeru koor la gënee tim, ndax weer la woo xamee nii wu xaw a doy waar la, ndax da nga xam ne moo ci war day bari lool. Kon ñuy woo képp koo xam Yàlla mën na la gan dimbali la, na nga ñëw ànd ñu ci liggéey bi te def ci loo mën loo mënut, te xam ne Yàlla bu la joxee lu ëpp dafa laa séddaloo. Kon lu waay man na nga ñëw jaayante ko, defoo ko Sëñ Tuubaa, defoo ko julli yi nga xam ne ñu ngi yeew ci bakk Sëñ Tuubaa ak fu waay ma nekk Sénégal. Ndax social Ramadan sax yemuñ Yàlla, ñaanuñ Yàlla mu yem ci Tuubaa képp, dañu ñaan Yàlla mu wër Sénégal gépp ba fu ab julli nekk bañ a suma enquête. Sakkaat house bu ñu ko doon xalaat muy baytul maal nga xam ne dañu fay jëlu asaka yi war faa dajale yëpp, wax nañ ko fi. Xëy na nit ñi ni ñu ko déggee, ni ñu ko doon woote, dañ ko déggewul noona, waaye ku xam joxe woon asaka ma nga profité ci Ramadan bi boole ko ci social Ramadan boole ko ci. Kon waa Touba Ca Kanam fas yéene ànd ak Sëñ Murtada mi nga xam ne mooy jiite social boobu ngir liggéey Sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Kon may woo ñi nga xam ne samay wëllëri bopp lañ te ñu teey sama xel mi, ma woo lañ sama kàddu bopp nañu, ndax loo ma san sumb ànd nañ caa man. La Muntaxa laa ji, ndax moom at mu jot moo njëkk a joxe wàllam. Bu noppee sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jëwriñam day joxe wàllam jaar ko sama loxo, sëñ Abou mu sëñ Falilu kasaalik, sëñ Abdou Fatah kasaalik, ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp sax lay wax, ndax ku lim da ngay jum, waaye man nga bañ a jum, waaye doo gaaw a matal. Ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi yëkkat sa addiya di ko jox. Kon ñi ngi woo ñëpp, na ñëpp ñëw, kenn am ni ko. Waaye may woo sama xarit bopp yi nag, mooy sëñ Fallou Galas Mané. At mu jot moo la njëkk a indi wàllam ci liggéey bii. Li tax mu wax ko nag, da ko seq man rek. At mu jot moo njëkk a indi wàllam te kenn ëppale gu ci. Bu noppee may woo sëñ Sekk, nga xam ne sama mbokk la, sama lépp la.
Moom itam gis naa ne liggéeyam ci social bi, at mi da ko jaar ci man. Ñi ma li tudd tim nag dañ ko jaarlu ci man, waaye xam naa ñi ngi ñëw sax, waaye li jaar sama loxo laay mën a xam ngir mën ko leeral. Kon ñooñu man woo naa leen, di woo ñi nga xamante ni mooy ku mel ne Ablaye Dia, mooy suñu wëllëre rek, waaye nag mi ngi yónnee ay addiyaam ci liggéey bi. Sëriñ Buub kasaalika, ak ñoom Moustapha Fall ak Pape Fall ak Isma Fall. Léegi sax wax na ma ne ñoom yónnee na léegi Isma Fall moom ngir ko sox sox yi moom. Kon nag sëñ Mourtala, ngir Yàlla ci Yàlla defal ndam. Ñun ñii lañ tàmm suñu bopp, ndax mbay ci sa wàllu tànk, lu ñu mën a dimbale bindee fi naka jekk Touba Ca Kanam ci loolu. Waaye nag kon waa Touba Ca Kanam tim da maa ngi waxtaan, wax naa wax si Abdou Lahad mi nga xam ne jëriñ, mu wax Abdou Fatah Guèye mi président bi ak ñu ngi ko seqal yëpp liggéey bi, ñu am lu ñu jël ci keesu Touba Ca Kanam def ko, jokk ko ci social bi ngir jàppale ko bindee fi. Bu nit ñi dajale ab ba noppi nag, waaye 200 yi murid dajaloon nañ ko asakaal. Asakaal gi ñu ko asakaal, dañ ci génne ab somme boo xam ne dañ ko jël ngir dimbalee ko néew doole yi. Fu waay ma nekk te nekk jëwriñ Touba Ca Kanam rek, na nga ci boole waale social ci kanam, social bi tamit nag Ramadan moo nañ ko fexe ba def ko Ramadan boo xam ne day mucc ayib. Nga xam ne Ramadan bu mos a ñëw daal, nit ñi dañ yëg ne Touba Ca Kanam kat jàppal nañ Ramadan bi, jaay jàppal nañ juddu yi. Kon nañ ci góorgóorlu baax, sëñ bi, Yàlla na Yàlla taxaw ci liggéey bi nag, jàppale ci.
Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ndax liggéey bi jamono juñ koy def rek xel dana dem ci moom, ndax jamono ju nekk moo ci jiitu, moo ñu ci ñaanal itam ba nañ ko bëgg ñu mën koo def. Social moom jamono ju nekk Touba Ca Kanam mi ngi ci, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi. Waaye ñor gum leen ñor moo tax mu ñu sosal ko ab bànqaas boo xam ne nii lay liggéeyam mooy taxawu nit ñi ci wàllu wér-gi yaram, taxawu leen ci wàllu dëkkuwaay, waaye taxawu leen itam ci wàllum dund. Loolu moom jamono ju nekk ñu ngi ci. Bu ñuy dërmal koor nag, bëgg-bëgg yi day gën a yaatu, te weeru koor bokk na ci weer yi nga xam ne nii ci la sunu borom di gën a nangoo jëf yi, ndax mooy weer yu gën ci weer yi, waaye bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi ci biir weeru koor la nekk, waaye téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi muy Alquranul Karim ci weeru koor lañ ko wàcce. Moo waral bu ñëwee ñu profité ci bis yooyu ngir yaatal mbir mi. Daaw nag liñ jàppale woon ci ay nit mi ngi tolloon ci 1500. Ren ji am nañ yéene jàppale lu ëpp 2000 njaboot. Waaye loolu lépp nag ñu ngi ko aj ci ab jaayante boo xam ne nii bokki taalibe yi ñoo koy jaayante. Mooy man damay génne sama tuut, kaneen ku am as tuut tamit génne, ñu boole loolu lépp man koo dimbali ñi nga xam ne nii seen loxo jotu seen ginnaaw, donte ñun ñëpp suñu loxo jotu seen ginnaaw, waaye waxin rek la. Niñ koy defee nag mooy ab recensement la ñuy def boo xam ne dañuy dem ci fa dëkk ba gën a soree, ñu koy wax ay sancaan, jël fa ab lim boo xam ne nii du amul xàjj ak seen. Bu ñu noppee ñëw ci biir dëkk bi, ndax am na ci biir dëkk bi ñoo xam ne boo leen di gis mën ngaa jàpp ne ñu am lañ, waaye ca dëgg-dëgg seen jamono mën naa bañ a demee noonu. Noonu lañ koy tërale. Nañ ko defee itam, nañ ko defee woon daaw itam, noonu lañ ko fas yéene woon defewaat ren. Muy ñeenti xibla yëpp lañ bëgg a wut ay barab yoo xam ne nii ku ci nekk fan la recensé rek, fa nga gën a jege foofu ngay jëlee. Kon mbindu mi doonul loo xam ne nii dañuy ñëw di ko jaarale ci man wala ñu koy jaarale ci kenn ci Touba Ca Kanam, waaye waa Touba Ca Kanam ci boppam ñooy fekk askan wi. Ñi nga xamee nii nag am nañ jotug mën a dem ca siège ba itam, bu fekkee ne dem nañ fa te lim bi matagut, danañ leen ci boole. Kon ñu ngi ciy woo bokki taalibe bi yëpp, tàmbalee ko ci sama bopp, waaye di woo fu waay mën a nekk te mën cee jàpp. Te xam ne soxlay social moom yëmul ci social Ramadan, bu Ramadan bi weesoo tamit day continuer. Képp koo xam ne am na lu mën a jàppalee ñi nga xam ne nii seen loxo jot seen ginnaaw ci wàllum courant, ñu ngi koy tàllal loxo. Ci wàllu dëkkuwaay, ñu ngi koy tàllal loxo. Ci wàllu am ndox, moo xam forage boo fi mën a def, ñu ngi koy tàllal loxo. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di am yaqin nag ci ne lii ñuy woote dañoo jaar ci sabab yi rek, waaye nañ ko bëggee danañ ci am lu kawe suñu njort. Ndax borom dëkk bi moo waxoon, ñaanoon boromam ne ko suñu borom mu may ko lépp loo xam ne ni yéene na ko ci dëkk bi. Rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuuba lati bi katum naa fi kabun yaana. Te laataa muy wax loolu, waxoon na ne lépp loo xam ne bëgg na ko, sunu borom da koy wommatal bala mu koo sàkku. Wasaaxali kullama ahwa bila talabin. Kon am nañ ci yaqin bu wér ci ne lii ñu dënmal si danañ ci am lu kawee suñu jort. Te loolu ñi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Ca Kanam mën nañ cee xam lu leer leer. Mu doon liggéey boo xam ne nii nag daanaka moo des ci jamono. Am na mag mu baax moo waxoon ne li mat a def lépp sëriñ bi def na ko. Ñaar rek moo mat a yeesal ci li nga xam ne sëriñ bi def na ko, muy dimbali ku amul ak xamal ku xamul. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ñuy woo nag waa diaspora bi, soxna Rama Diouf mi nga xam ne moo ko jiite, Ak soxna Alima Ducré, ak soxna kii, soxna Fat Thiam, ak soxna Kumba Diop, ak soxna Ami Ndiaye. Xam naa nag ku lim doo matal, maa ngi jégalu bu baax, waaye daal ci gàttal ñi ngi woo waa diaspora bi ñëpp, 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 waaye ñi ngi woo ñëpp ci liggéey bi. Wax ji moom weesuwul, ñëw leen ñu liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ak waa dëkk bi, jàppale leen bu baax a baax ba kenn bañ a jàmbat dara.
Suñu toogaay bi nag, bu ngeen ko gisee, ñuy waajal bis bu rëy, bis bu màgg, muy social Ramadan bu Touba ci kanam. Bis bi nag war a dëppook samedi le 24 avril, nekk 12 fan ci weeru koor. Ñu ciy soññ nag mboolem soxna yi, ndax soxna yi ku ne xam na ni Touba ci kanam mosuñu cee des ginnaaw te duñu des ginnaaw. Kon ñu ngi soññu mbokk soxna yépp rek, tàmbalee ko ci 14 régions yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Sénégal. Mboolem coordinateur, coordinatrice, fu waay nekk rek, ñoo ngi lay woo ci bisu social bi nga xamante ni muy bisu jaayante, di bisu dimbalante. Ñu leen ciy woo bu baax a baax. Noonu lañ ciy soññee nag mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal biir Touba ci kanam. Ñu jël lépp rek teg ko ci loxo soxna Bintu Mbàkke mi nga xamante ni mooy jëwriñu soxna yi, mu jàllalee ñu ko ci mboolem soxna yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Touba ci kanam.
Mbokk yi ñoo jot a dégg kàddu yooyu nga xam ne kàddu yu soññe la, waaye kàddu yu fàttalee la, kàddu yu njariñ la. Muy 12 fan ci weeru koor, yemoo ak 24 ci weeru avril. Bis boobu nga xam ne bisub dimbalee la, waaye bisub jaayante la. Muy lan? Social Ramadan bi nga xam ne Touba ci kanam da koy amal at mu jot. Ren nag ñu jàpp ko defee ci kër sëñ Touba gi nekk Daaru Manaan, ca mbaarum conférence ma. Bu ñu xëyee rek lañ koy tàmbali, waaye du tee nag ndimbal yi, quartier yi nga xam ne tuddoon nañ ko ci ñeenti gox yi, gox bu nekk danañ fa yóbbu ndimbal loo xamante ni mooy gën a jege seeni borom, ci kaw buñ bindee seeni tur ba noppi. Kon nag mbokk yi, ñi ngi soññeewaat. Xam ngeen ne lii ñuy woote mu di jaayante, sëriñ Abibullahi ibnu Cheikh Mamadul Fadal nee na yëkkati na une tonne ceeb tàmbalee ko, di ci soññi nag mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal yoon wi ñëpp, di ci soññi mbooleem taalibe yi, di soññi nag képp ku mu bokkal sëñ Touba, nga xam ne lii ñuy def yéen lañ koy defal. Buntu kër yi doomi sëñ Touba yëpp, moo xam muy doomi sëñ Touba ju góor wala ju jigéen, waaye buntu kër seexi sëriñ Touba yi, li ngeen am sëñ Touba leen ko jox. Te it sëriñ Touba kat dafa woote woon ban ñëw, moo leen seen yittey àdduna yi nekkal leen ma ci, su ëllëgee maay faj seen aajo yi. Kon nag yittey àdduna yi dara jiituwul ci jullit bu xiif nga reggal ko. Sant nag bu baax ñi ci jàppoon daaw, ku mel ne sëriñ Fallu Mbàkke Maane, sëñ bi wax na ko léegi, sëriñ Abdoul Ahad Mbàkke moom Cheikh Abdoul Fatah, sëriñ Mokhtar Mbàkke moom sëñ Moudou Moustapha Falilou, waaye Alhaaji Abdoulaye Dia ak sëriñ Souleymane Diagne, sëriñ Moustapha Seck Njaareem, bëggut kuy tudd turam, waaye nag jàmbaar bu dee def dañ koy waxee ndax soññee ko ña nga xam ne ñoo des ci ginnaaw. Waaye di soññ bu baax Alaaji sëriñ Seck, moom itam sëriñ bi tuddoon na ko léegi, Alaaji Omar Bawo, sëriñ Abdoul Karim Fofana, ak mbooleem commerçant yi nga xamante ni ñoo ñe ci biir Touba nag ak li ko wër, di ko tàmbalee nag ci waa assis ñi nga xamante ne bii ñoo leen fi teewal. Waaye di soññ bu baax ak di ñaanal Alhaaji Mandiaye Jong, yal na Yàlla dolli ay leeram, yal na Yàlla dolli ak njëggalam. Ñu ngi ciy soññ ak njabootam gépp. Xam leen ne social bu Touba ca kanam, ñoom yemuñu ci rek ci weeru koor. Xam ngeen ne daaw dépensé nañ lu mat 148 millions, 148 millions. Loolu nag bokk yi, benn 200 boo xam ne nit dagg na ko carte Touba ca kanam bokku ci. Lan lay doon? Mooy ñiy jaayante génn seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla wii, di ko joxe ngir jëmmi Yàlla. Di sant bu baax a baax Alaaji Mbay Touré, waaye nag di soññi mbooleem ñi nga xam ne ay opérateur économique leen, ñi nga xam ne buñ tuddee sëñ Touba, kenn ku nekk nen sëñ Touba sa moom sëñ Touba la. Boo lambee sa poos xam ne la nga ca bàyyi sëñ Touba ko moom, nga duy ci sa compte gi xaalis boo xam ne wóor na ne le mënoo koo jeexal ci sa dund, te ëllëg gi si bi da nga fay bàyyi ko ñu miraas ko. Nga xool sa mbokkum taalibe moo xamante ne bi ma nga nee di xiif, te bu fi sëñ Touba nekkoon du ko def, nga ne jàpp ne kooku waroo ko jàppale, kon yaa ko war a jàppale ji. Kon nag bokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne liñ am sëñ Touba ko moom, Touba ca kanam a ngi leen di woo ci li nga xamante ne bii moo jëm ci wàllu social Ramadan. Buñ koy waxee nag, faw ñu tudd ci ki nga xamante ne bii moom la sëriñ bi fab saayirus dëkk bi teg ko ci loxoom, mu di sëriñ Abdou Lahad Ka bu maire bi Touba. Ñu ngi ko ciy soññi, di ci soññi maire bi yëpp nag ak mbooleem conseiller ne ci maire ba, waaye di ci soññi nag képp koo xamante ne bi daal yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew ak foo mën a ne te ci yaakaar ne lii nga wer daal da nga koo war a jox Yàlla, te bu ma loxo bu ma koy jaarale te na ma teg ko ci loxol Touba ca kanam, mu séddaleel la ko ci maandu, jullit ba jot ca, ñaanal la Yàlla, Yàlla musal la ci musiba yi ba noppi nag mu jariñ la ëllëg yowmal xiyaam ga nga jëm. Kon nag ñi ngi séentu ñëpp, ñooy xamal bokki nag lépp lu ci waay di def nag mën nga ko tàmbalee yónnee, ndax fii ñu toll tembe lañ nekk ci waajtaay wi jëmee ko ci bu ñu àggee ci bis ba dañuy séddale rek ñëpp am ci. Kon ñu ngi ciy séentu ñëpp nag, di ñaan képp ku ci def saw ñaq, Yàlla mi nga xam ne moo mën a faj aajo, Yàlla na la fajal aajo yi àdduna ak jooj àllaaxira, jëlee fi mbas mi, jëlee fi balaa bi, jëlee fi ñàkk gi, jëlee fi réeroo gi, jëlee fi ñàkk a déggoo.
Déggoo gi andi fi xiiwal gu fi sax dàkk goo xam ne duutu fi toxu ba faw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.